أحييت مولد النبي من أساسي وانقاد لي فوق المنى في خمسشي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam, mbokki àddina, ñu ngi fii tey ci Touba Bagdad, kër Sëñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di waajal nag bis bu rëy, bis boo xam ne ku xam Sëriñ Xaadim Lo Gaydel xam kook moom, muy gàmmu di mawlid nabi, di bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina. Kon nag ñun ñëpp dañuy bokk maase rek teewlu sëriñ bi, su ko defee mu woo ñi mu waroo woo ñëpp ci gàmmu gi. Kàddu yi nga xam ne baaxoo na di ko bokk ak jullit yëpp ak taalibe yëpp ak bokk yëpp, bu ko defee kàddu yooyu ñu bokk ko taatan ñëpp incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi, di muy mbokki jullit yi, fu ñu fi masa mën a nekk rek te sunu kàddu joti foofa ca ñoom. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq ci weeru tedd wii ñu nekk, di weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di weer woo xam ne nag ci la sama borom Yàlla namoon defar àddina, ndax àddina bi suñ borom demoon na ba lim fi yebal yëpp, ko topp histoire yi nga xam ne am na ci xasas yi am ci yonent yi li fi jaar, da nga ci gis ne lu bari xew na ci yonent yi. Ba loolee lépp xew na, booba Yàlla namm ci defar googi, defar gi muy defar jamono mooy yebal gi mu fi yebal Seydina Muhammad. Yebaloon ko nag ci weer wi di raabixu awal, di ca 12 guddi yi, muy dëppook guddi gii ñu jëm, muy guddi altine gii di dimanche bii la 15, di ca guddi altine ga. Muy lu jafe nag loo xam ne suñ borom mayaat nañu ko, mooy bis bi yonent bi gënee àddina di guddi altine, nu ñëwaat ci gàmmuwaat ci mu bët set di altine, def ko ci guddig altine, muy dimanche bi nu yendoo ko ca guddi ga nag nu fanaane gàmm. Loolu nag doon ci loo xam ne bariwul lu muy am. Yàlla may ñu it weer wi bi mu feeñee it muy dajeeg benn fan bi ci alxamis, te loolu it bariwul mu am, jullit yëpp ànd nangu ko, jullit yëpp dëppoo ko nangu ko. Kon muy loo xam ne suñu borom la soob mu def ko. Di yonent bu tedd boo xam ne nag li ma wax léegi rek a ci nekk, jamono am na nu meloon, lu ne xew fi ci wàll yu nekk, jikko yàqu, lépp yàqu. Yàlla nag bi muy feeñal loolu nag da leen indil koo xam ne dafa feeñ ci juddu, ci kër ndey, ci kër baay, mu mate ko sëkk ba màkk xam ne kii mate na ko. Waaye moom Rasulilaay bi ñu wootee ca juddu ya, moom dafa dem woon nit ñi nag ci ay jikko. Kon nag jikko yooyu yi munu indiloon ak njàngale moom yi nunu indiloon mooy doon guddi gi, naka la ci ab jullit mën a barkeloo ak Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dundam gépp dafa bawoon lépp, doonoon xaadimu rasul moo xam ne takk ndiggam rek di ko liggéeyal, di ko taxawu. Wax na lu bari nag ci jikkoom yooyu, jàngal ñu ci lu baree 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 bari, ba jàpp nañ ne ab jullit moom lenn ci jikko yonent bi rek, bu ci amee benn sax ci jikko ya, loola rek mën na doon ak soweem, mën na doon ndimbalam. Ndax yonent bi ku feesoon dell am njàngale la, ku dikkoon jubbanti àddina la, ndax jigéen amul woon valeur, lu baree baree bari ci lislaam amul woon, waaye moom bi mu ñëwee moo jubbantiwaat yooyu yëpp. Te keroog bi mu feesee rek feeñee jamono, sun borom dafa daal di jël géej gi sàppali ko ba mu saf sàpp, jëlaat xob yi dolli ko ba mu wert, daal di jëlaat furu yi soppali suukar si ba mu safaat sàpp, jël asamaan si delloowaat ko ba mu mel ni meloon, biddiw yi seen sawar dolliwaat, jant bi leeram nga dolliwaat, weer wi leer nga dolliwaat. Guddi googu yi nag la ñuy màggal. Taarix yi ci sëriñ bi indi bari na, taarix yi ci lislaam wax bari na. Kon nag ndigal lii nga xam ne ci 1993 laa ko jotoon ci sëriñ Saliou Mbacke, mu joxoon ma ko, waxoon ne naa koy màggal ànd koog mbokki taalibe yëpp. Diiru dundam yëpp nag ma koy àndante ak moom, ba ci ndigalam yi mujj yi ma ci mujjee wax, bokkoon na ci wax ma ne ma na nga ci am rafet njort, fu ma mën a fekk maak yow a koy bokk. Kon ba tey jii it ñoo ngi wéy di dundal loolee, di ci woo bokki taalibe yi, di ci woo bokki julli yëpp. Ci ndigalal nag xalifa bu tedd bii fi nekk di Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko Ne sagub lislaam la te ku sagal lislaam la, ak mboolem xulafaaw yeeg surafaaw yi mu ko bokkal ci wàllu lislaam ji, ñoom ñëpp bis bi seen bisa. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may nu it nu yàgg koo def, yàgg koo àndanteeg mbokki taalibe yi. Di nuyu it ñi nga xam ne yëpp ñoo seq dëkk bii ci wàllum njàngum alxuraan mi ak xaside yi. Daara yi am na ñoo xam ne bi weer wi teroo benn fan tàmbali nañu njàngum alxuraan moom yi. Maa ngi koy gën a yaatal nag, di ci gën a woo mbokki taalibe yëpp ci njàng moom yi alxuraan moomu, lu ñu ci mën a dimbali rek nu dimbali ñu ci. Maa ngi ciy woo nag mbooleem fu ci waay mën a nekk ci diine ji ak ci lislaam ji, te Yàlla def nu seq lii nu seq ci lu baax, seq réew mi, seq lislaam ji, ñoom ñoo ñi ñëpp bis bi seen bis la. Defuma ci dara nag lu dul dama leen fay nekkal rek ak di leen ko sàmmal ak téyel leen ko. Loolu rek laa ci nekkee nag, waaye ñoom ñoo jiitu ci lépp. Ku fi ñëw rek ñoom ñooñee, ku ñëwul it xam nañ ne li nga nekke rek, li ñu nekke rek nga nekke, mooy màggal guddi gi ak taxawu guddi gi ak nekk ci wàllu wi di ko dundal. Di woo bokki taalibe yi nga xam ne tàmbali nañ fee wàcc si sax, dalee ko ba bitim réew, ci réew yu tàqalikoo, ci continent yu wuute. Ñoom ñooñu ñëpp it ñi ngi tàmbalee dikk, noo ngi leen ciy séentu. Di tamit taxaw di sant it gouvernement bi nu Yàlla booleel it, mooy ñu baax it, seeni taxawaay rafet ci lool ci bis bi it, muy liñ ci war a jàpp ci wàllu sécurité ak liñ ci war a jàpp ci wàllu ay taxawaay ak seen ay service, muy ñu yor courant beeg ndox meeg yoon wi. Ñoom ñooñee ñëpp ba ci service yi nga xam ne ay service d'hygiène la noog xeet yooyu yëpp, ak ñi nga xam ne dañoo féete ci wàllu ONAS ak taataan ndox yi, ndax jamonoy nawet la ñu nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla may nu àggale ko jàmm ci nawet bu barkeel, tan bokk ko muurloo ko ñu ñoom ñëpp. Mboolem service yooyu yëpp aju ci wàllu gouvernement, maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, di leen sant nag ci taxawaay boo xam ne ñoom ñëpp wane nañ ko, tàmbalee ko ci ministre de l'Intérieur ba ci gouverneur bi nekk ci dëkk bi, ba ci préfet ak sous-préfet yi. Boobaak tey it maa ngi gis seeni taxawaay ñoom ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax ci taxawaay yëpp, di sant mbokki taalibe yi. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, kaddu yaa ngi noonu, mu bàyyi ko ci sëriñ Xaadim Lo Gaydel moom sëñ Moustapha Lo moom sëñ Moulay Sa. Gàmmu gi nag ren mooy 33e édition ñu sëriñ bi di ko def. Mu ngi ci woo ñëpp, di ci woo mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoom la seqal lislaam. Ni mu ko waxee léegi, ku xam sëriñ bi xam ko ci jëflante bu rafet, xam ko ni mu doxalee kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Sëriñ bi nee na mu ngi leen ko yëgal te xam ne bis bi yéen ko seq. Di ko yëgal it yoonu murit, ndax taxawaayam ci yoon wi ku nekk gis na ko. Mbokk yi fii ba Touba, fépp fu ñu nekk rek ci gox yu fasantikoo yi, sëriñ bi mu ngi leen ko yëgal bu baax ci bis bi nga xam ni amul lu dul moom. Ndax ku xam sëriñ bi xam ni amul benn bis bu muy woote bu dul bis bii di bisu gàmmu, di bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu ko waxee léegi it, mbokki daara yi nga xam ne ñoo bokk séq dëkk bi, ñuy jàng alxuraan, tàmbali nañ ko bu yàgg, waaye sëriñ bi nee na mu ngi sàkku ñëpp mu gën a bari rek gën a baax. Suñ eggee ci bis ba it, muy woo ñëpp ñu àndandoo ni ñu ko baaxoo defee rek fii ci penc mi, ñu àndandoo jàng fi alxuraan, ñaan ci réew mi, ñaan ci dëkk bi, mboolem tawat yi ak njàqare yëpp suñu borom teggi ko. Sëriñ bi nee na it jànkatu xaside yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, rawatina ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp mu ngi leen ko yëgal, xam ni bis bi seen bisa, muy bis boo xam ni bisub xasida la, bisub alxuraan la, bisub julli ci yonent bi la, bisub tagg yonent bi la. Kon sëriñ bi mu ngi ko yëgal ñëpp, di ko yëgal it mbokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk rek ci gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi ak biti réew mi, ñoom ñëpp bis bi seen bisa. Xam na ni sax xam ngeen ko, waaye nag bis bi gannaaw loolu aada la rek ñu ci woote, muy woo ñëpp, waaye xam na ne bis bi fàttewu leen ko te jàpp ngeen ko te xam ngeen ni seen bisa. Yàlla nu ci Yàlla yóbboog jàmm te Yàlla bàyyi ko fi moom mii mu yàgg fi loolu, nu ànd ak moom liggéey bi, yàgg séq liggéey bi, di am ngërëmil sëriñ bi, mu nuy gërëm ba abadan. Sëriñ bi it mu ngi ko yëgal mboolem daayira yi, mboolem kuréel xaside yi ne ci biir dëkk bi yëpp, mu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax. Ndax ku woote gàmmu xam ni gàmmu njàngum xaside la, njàngum alxuraan la. Bis bi nag daa rëy lool te màgg lool, ni ko sëriñ bi waxee, junj na ko sànq. Ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab dayoom foo ko takk weesu na ko. Bis bii mu feeñe àddina nag day bis bu rëy rëy rëy. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar àddina, yaakaar ko àllaaxira, coow li ci penc mi tontu woon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Ndax gis na muy wax ni mawlidu ahmada xayru rusuli aghna ani suali wa taqawuli. Nee na ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gane àddinaam ëpp na sax ñuy laaj ndax war nañ koo def Waruñu koo def ba ci wax leneen. Kon nag sëriñ bi moom foofa la mos a taxaw, muy xam ne daal bi guddi gi màgg na lool. Li ci des nag mooy li Sëñ Tuubaa wax ci jës bu ku ne xam ko, te moom mi mu nekke ko muy ndigal Sëriñ Saaliwu, muy mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Sëñ Tuubaa dafa wax ni guddi gi yonent bi gën a àddina de, foo takk barke bi weesu na ko, foo takk orma ji weesu na ko, foo takk màggaay gi weesu na ko. Waaye nee na képp koo xam ni Yàlla daa dogal nga nekk leader, nekk ci kanam, mbooloo topp ca ginnaaw, Sëñ Tuubaa nee na woote gàmm gii dafa war ci yow. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy ñi nga xam ni itam ñooy jullit ñi di taalibe yi, wuy si daa war ci ñoom. Kon nag Yàlla nañ ko fekkee jàmm te ànd koog sëriñ bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رفع ما كتبته من أسشي منبغا في رفعه في خمسشي.